Waaye damay ree sax, barke Seydina Mohamed. Combat bii de, bés bu mbas mi demee bañ tëggu ko, ci la ñuy gis combat bu neex boo xam ne musu fee am. Barke Seydina Mohamed, combat bu neex bu bette boo xam ne laa ilaha illallah. Ay, kii daanu, barke yonent bi, kii daanu day, kii daanu daanoom bi ni mel. Hee, allahu akbar. Dugg leen sama chaîne YouTube Selbé Ndom voyante officiel, Selbé Ndom voyante officiel, abonné leen, dem sama TikTok abonné, dugg sama Instagram abonné. Incha allahu rabbi suba abonné leen, suba ma wax leen combat bi kan mooy daan. Te incha allahu rabbi buñ ko organiser waatee tamit, ndem sob na Yàlla, daan boobu bii ma leen wax te ñëwagut, bu dee atum Yàlla sax, incha allahu rabbi noonu ngeen koy gisee. Kon yéen ñi nekk bitim réew bëgg a seetlu, bëgg këyit, woo leen ma ci 77 744 39 18. Dee leen dem ci ñi man, macha Allah. Man damay wax avant muy ñëw, ñu xam ne Selbé Ndom mii dong fii moo fii wax dara balaa moo ñëw, te bu ñëwee ci kattanu Yàlla noonu lay demee. Xam ngeen Selbé Ndom defalu ma nag Yàlla lu tax loolu, Yàlla moo ma ko may ma mën li may def. Ñeenti petaaw rek dama leen ciy seetal, wax leen seen soxla. Kon woo leen ma ci 77 586 11 12 te abonné ci sama chaîne YouTube Selbé Ndom voyante officiel.